Niger la ñuy jubali, Cheikh Tidiane, ak général Tiani mi ne rëccuwul dara, mi rëccu, pardon, daan yi CEDEAO gàll ci seen ndodd, waaye nee na rëccuwul ndax du deltu gannaaw.
Duñ ci deltu ginnaaw ba moom général bi nga xamee ni ay bés bee ñu génn defoon na putsch militaire ba wàcce fa kooku di Bazoum. Moom nag ca allocution télévisée ba mu doon def, nee na ingérence duñ ko nangu benn yoon, ku jógee bitim réew di dugal loxoom ci fonctionnement seeni réew. Muy déclaration boo xam ne dañ ko def ci veille indépendance réew moomu lee. Ci jamono jooju, ki nga xam ne mooy numéro 2 junte militaire bu Nigérienne bu Niger ma nga woon ca Bamako di fa waxtaan ak kilifa ya nekk foofu ca Mali. Moom nag neen li ko fa yóbbu mooy ab message la doon yóbbu ngir gën a renforcer relation sécuritaire, maanaam ci wàllu kaaraange ci diggante Niamey ak Bamako. Waa États-Unis ñoom ña ngay évacuer seen xaaju personnel ba nekk ca ambassade ba foofu ca Niger. France moom ma ngay laaj Niamey mu assurer kaaraange, maanaam sécurité bu Niger, te nga xamee ni doomu français fa nekk jamono ji dañoo jàpp ni nekkuñu ca kaaraange. Te waa état major, chef d'état major yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci CEDEAO, ñoom jamono ji ña nga ca Nigéria ba léegi di waxtaan ca nañuy taxawale benn force d'intervention militaire ngir mu def liggéeyam foofu ca Niger. Fàttali ñu jeexalee ko ci Ukraine. Foofu nag démb ci guddi waa Kiev nee nañu dañu daan lu toll ci 15, 15 drone yoo xamee ni ci Kiev la ñu ko sànni woon démb ci guddi la woon. Fi mu nekk nii nag, revue médicale ba fa nekk la muy ragal mooy menace nucléaire bi nga xamee ni ñëpp ko ragal ma ngay gën di fës, te loolu nag mu jural leen jamono ji njàqare.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw. 7 heures jot na ba tegal 32 simili, borom chocolat chaud bi ñëw.